Mbokku téléspectateur ak internetu Fass Ngom TV, maa ngi leen di nuyu, di leen wax dal leen jàmm ci seen chaîne YouTube Fass Ngom TV. Maa ngi ànd ak mbégte ak contentement di nekk ci seen service, di dox samay jéego pour bégal leen ci li ngeen bëgg. Ba tax na ñi ngi ci cappaandaw ga, ndaxte liñ doon xaar ñun ñëpp xam nañ ni léegi ñu agsi wiiri wiiri jaari ndaare, te nag ñi ngi ca ndaari ga, ndax lu ki lu ñëpp képp ku ne lu mu doon jaay bu jarul tey jarul suba na daal di xam ni lamb dikkal na ko. Ndax lu tax loolu li ñëpp doon xaar agsi na, muy lan? Feetu tabaski bu mag bi nga xamante ni si ñëpp ñu ngi ko doon xaar. Ba tax na damay ànd ak yéen def tuuti doxantu bi spécial, xool wan leen li am ci dëkk bi ak lépp loo xamante ni si aajowoo ngeen ka ci tabaski bi. Kon damay ànd ak sama caméraman ñu daal di doxal.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen dalal ci daralu Fass Ngom gi, di am kontaante bu baax a baax ci ñëw bi ngeen fi ñëw tey jii. Waaw, xar yi nag yomb nañu, regg nañu. Fii moom xaru yar rek fi nekk. Xar yi ñu ngi commencé ci 75 000 ba 600, 700 am na fi. Xar moo bëgg rek boo fi ñëwee, bu soobee Yàlla, soo waxaale boo yàkkamtewul rek daa am xar mi nga bëgg te dana duuf mel melokaan bi nga bëgg. Waaw, ku gis xar yi rek daa xam ni xont bi metti na, ndax ñu ngi leen di xont, dañ leen xont. Boo xoolee xar yi ni nu mel nii, xar yu nu toppatoo lañu. Beneen bi sécurité am na fi it nag. Waaw, ndax lu mel ni ku ko amee daa yore sécurité, xëy na muy bu nëbbu beeg bu feeñ bi, waaye sécurité moom am na moom. Beneen bi si desit, képp koo xam ne daal ñëw nga fii, bu soobee Yàlla xar mi nga bëgg daa ko am. Xar yi fi nekk nag yëpp dañuy jaay, jaay rek moo ñu fi tax a toog. Waaw, fii xam nga mooy daralu dalal jàmm, ndax fii ku fi ñëw dañ lay bàyyi yow client bi nga dox ba gis bi nga bëgg, nga ni bii laa bëgg, boromam ñëw waxtaan ak yow nànk, amul tafu, amul taqal la, amul leneen. Dégg nga, fii loolu moom moo fi am. Ku fi client bu ñëw daal dañ lay bàyyi nga dem nànk xool xar bi nga bëgg, nga ñëw ni bii laa bëgg.
Prix daal, prix yëpp am na fi. Fii mooy dara Fass bu fonctionnaire bii. Boo ñëwee, boo bëggee xaru 600 000 am na fi, 300 000 am na fi, 200 000 am na fi, ba 100 000 am na fi. Képp koo ay xar yar la ñu yore. Képp koo xam ne kii ñëw nga, bu soobee Yàlla, boo ñëwee fii pour njëndu xar tax la jóg, boo ñëwee daa am xar mi nga tollool, ndax catégorie gépp gi fi te xar yu baax la ñu yar.
Xont bi moom metti na moom, xont bi moom metti na trop sax. Xar yi moom maanaam da ngay jaay nii rek, moom yor xar bëgg-bëgg la rek, plaisir la rek, mais moom daanaka boo xool ba si biir du commerce, parce que xar yi prix bu nekk am na fi 1 million ba 50 000. Daral gi moom 1 million ba 50 000 am na fi.
Waaw, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que daral gi maa ngi ko duppee daral Maam Rawaan. Ren laa ko sos, mais maa ngi sant Yàlla bu baax ci ni ma ko sosee, réccu ma ci dara daal, parce que Yàlla dogal na am naa sécurité bi, am naa tous les moyens yi may soxla fii, Yàlla nga koy jàpp ndal daal. Te client yi wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbal na ma daal ba ma ni su ma la nëbbuwulee tey, xar yi fi nekk yëpp am nañu borom. Presque li fi nekk lu jarul daal amul solo daal, bareetul. Kon nag dooli sant Yàlla daal, ñaan Yàlla bu naree ñaaw Yàlla mel na déwén, bu naree ñaaw Yàlla mel na ren daal. Waaw, metti na waaye sant Yàlla rek, parce que moom jur ak këreyam soo xëyee Yàlla jox la loo leen jox rek metteetul daal. Waaw, doomu aadama moom comme nga mayoo sa bopp, sunu borom lu mu la jox rek da nga koy sant Yàlla daal. Waaw, parce que jur gi si njaboot gi lañu rek, saa bu la Yàlla joxee xar dan la jox loo ko jox.
Waa sama gars yi, ñi ngi ci Fass Ngom TV ba léegi. Ñu ñëwoon seet si tailleur bi, ànd ak sama caméraman bi Wismet. Ñu fas yéenee dugg ci biir atelier bi, xool lan moo fi xew, modèle yi nga xamante ni si ñoo génn si tabaski bi ak tissu yi nga xam ni tamit ñoo génn. Topp ma ñu dem.
Waaw, fii moom gars yi wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ñawlu, ñu ngi ñawlu, ñu ngi ñawlu bu baax, macha Allah. Waaye saa yi moom suñu xel moom commencé na dal, ndax wax dëgg Yàlla daanaka ñaw yi si bëree pare na. Modèle ñaw yi nag yi si génn bëri na wax, macha Allah. Gars yi ñu si bëre dañoo delloo si waat 217 yi, moo baatu góor yi, booy jigéen ñi tamit dañuy génne 217 yi, baatu góor yi di ko ñaw ak yëpp. Fii daal modèle yi fi nekk moom bëri na, macha Allah. Ku ñëw rek wax dëgg Yàlla, boo ñëwee di nga gis daal la defaral lu rafet, wax dëgg Yàlla. Waaw, non, du question cher sax, mais day yem rek. Xam nga ku bëgg lu baax moom foog nga jéem a génnee lu loo xam ne nii mooy loolu, yaa ko gën a xam. Ku bëgg lu baax foog nga def lu baax.
Prix ñaw yi moom cherul, cher na. Kenn ku ci nekk am nga ci sa prix. Gaa yi yor dara seen gaa yi féex yi seen prix yi ngi fi, gaa yeneen gaa yi tamit seen prix yi ngi fi. Affaire yi moom ñun ñëpp lañ fi nekkal quoi, nekkaluñ fi Kenn kese, ñëpp lañ fi nekkal. Ku fi nekk rek boo ñëwee sa prix mu ngi fi. Tissu yu bees yi tamit ñi ngi fi, ñi ngi ci yëngatu ak modèle yu bees yi. Ñoo ngi ci ñaw bu baax a baax, tissu yu bees yi ñi ngi ñëw bu baax a baax vraiment. Li ëpp solo moom ndax mooy def loo mën, wax loo mën. Événement bi yamul ci 2021 kese. Ñaan nañu Yàlla taxawaat ay yeneeni événement. Te clients yi moom li ëpp solo mooy nga li nga digaalee ñoom nga def ko. Fexe leen liggéeyal lu sedd seen xol, bu beneen yoonee ñu sawar ci ñëw. Parce que xaalis bi mën naa bare tey nga xam nga taf-tafee affaire yi, bu ëllëgee mu feeñ ci quoi. Kenn ku ci nekk lu mu diggee lu mu man rek. Boo demee ba sax nga yaakaar ni yow lii nga yor nii xam nga doy na, nga arrêté bañ a topp xaalis bi rek, ñu góorgóorlu. Affaire yi moom événement dafa metti parce que nit ñi dañuy sonn, xel yi dañuy tëju, da ngay xalaat a xalaat ba sa bopp ubu ak stressé wu, yeneeni affaire yëpp da ci joué. Foofu tamit clients yi ñooy comprendre rek, xam ni ñun ay nit dong lañu. Mënoo dëkk ci di def lu loo xamante ni si lépp day aw yoon. Des fois nga xam nga loolu mënu cee ñàkk, coono yeeg gëmmentu yeeg yooyu da ciy joué quoi. Foofu tamit clients yi ñu am compréhension rek, comprendre gars yi quoi. Man loolu laa ci doon wax. Tam clients yi tamit ñu génnee xaalis quoi. Bu gars yi liggéeyee liggéey liggéey ba pare ñu génnee xaalis quoi. Surtout ren événement fi mu toll, tabaski la le 21 moom mooy loolu, weer bi day sore. Gars yi xam nga mooy loolu, te dañuy ñëw affaire yooyu, weer bi dafa lii ba lii ba lii nangam sangam. Te ñu nit ay père de famille lañu, dañu soxla xaalis pour gérer sunu tabaski quoi. Loolu daal moom laa ci mën a wax. Di ñaanal gars yi ñu liggéey liggéey bi ci jàmm, Yàlla defal leen ci ay xéwal yu bare bare, ñu am ci xaalis bu bare mu barkeel, ñu jariñoo ko quoi vraiment. Di leen masawu coono ñoom ñëpp. Waaw, yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal yéen waa Fass TV. Vraiment amuñu woon occasion boobu ba léegi, xëy na waxtaan nañ ci man ak As seen cérémonie de lancement bi, waxoon na ma ko, waaye ak liggéey bi jotuma ci woon ñëw. Kontaan nañ bu baax ci initiative bi parce que tamit lu mel ni Fass da ko soxla, ñun dañ ko soxla, xam nga Fass gi yëpp da ko soxla quoi. Ñu ngi ñaan li nga xamante ne si moom ngeen ci yéene ko ci waa Fass, ñu am ci lu kawe sunu njort. Comme ni ma koy waxee rek, affaire bi ñun sunu affaire la quoi, ñun sunu affaire la.
Wax dëgg Yàlla, bi ñu dee yëngu si secteur bi ñu yëngu si secteur transfert d'argent, si période tabaski bii nii, transfert bi mi ngi dem gën a dem en masse daal, clients yi ñi ngi ñëw en masse. Waaw, na événement bi xaalis day dugg, xaalis day génn. Wax dëgg Yàlla, transfert d'argent bi moom mi ngi yokk bu baax a baax, mi ngi gën a dox si période tabaski bi.
Non, njaay mi moom pour le moment nii moom doxagul. Xam naa nag xëy na nit ñi dañu talagul yooyu, loolu moom moo tax. Waaw, sant tey gërëm rek, tey ñaan Yàlla mu barkeel seen liggéey, ngeen yokk ba ñu yëg ko, Yàlla def affaire bi doon ay télé télé, te bu Yàlla def ñu fekk déwén, su dërën déwén naree, su ren naree kii, Yàlla na dàq déwén ak mboolem jullit quoi. Loolu daal la ñu amoon ñu leen di ñaanal quoi. Yal na Yàlla boole ñu nangul. Kontaan nañu lool, wax dëgg neex Yàlla. Li ngeen def moom am na solo quoi. Dëkk moom ay ndaw rek ñoo ko mën a développer, te lépp lu ngeen def lu nga xam si day yokk dëkk bi ca kaw ca kanam, luñ ci mën a jàpp itam dañ koy jàpp. Yal na Yàlla jàppale leen te Yàlla kàttanal leen, dàqal leen seytaane ak mboolem jullit, ngeen góorgóorlu ci lu baax.
Waa kon mbokku téléspectateurs et internautes Fass Ngom TV, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, ginnaaw bi ñu demee ci daral ga am ak ñoom waxtaan bu ama ama solo, jóge fa dem ci ñi yor wàllu transaction, jóge fa dem si ñi nga xamante ni si ñoo nekk tailleur yi nga xamante ni si ñoom bu nu ñawulee rek dara du baax. Macha Allah, tailleur Fass yi nga xam ne lu baax lu ñu man te di ko def te xam ko. Jóge foofu dem ci boutique yi, xool soble bi ak pomme de terre bi nan la fa demee, ndax ku wax tabaski ku nekk rek wax nga soble, wax nga pomme de terre, ndax ginnaaw boo jëndee xar ba pare, soble ak pomme de terre moom mooy doxal affaire bi. Kon nag Fass Ngom TV, comme ni ma leen ko waxee woon rek sànq, mbégte contentement bi nga xamante ni si moom laay àndal saa yu ma jógee sol sama daal pour rendre leen service, noonu rek laa koy defee. Kon nag bu ngeen bëggee xam lépp loo xamante ni si mi ngi xew à travers seen commune, da ngeen di jéem a dem abonné suñu chaîne YouTube Fass Ngom TV, di partager tey aimer. Seen mbégte moom mooy sama yitte. Ba tax na maa ngi remercier sama caméraman bu ñaawul boobu, Ahmed Mbodj alias Wizmet, maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm ci disponibilité am.